Bismillah min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi, ak safoo ngeen safoo liggéey bi, ak bàyyi xel ngeen bàyyi xel seen bii di Talabul Hilmil Asrar, ak yittewoo ngeen yittewoo yu baax yin leen ciy dugalal. Ñu ngi leen ci siyaare bu baax baax baax. Su ko defee tey dañu leen a présenté garabug néew kattan gu am solo, gu ama am doole, gu bari njariñ lool lool lool. Bii nag du n'importe quel néew kattan, néew kattan rek gi ma leen di indil tey, gu wér a wér a wér a wér la, gu wér lool. Dinaa leen wax ne garab yi ma ko composé, man ci alxuraan, ci garab laa ko composé ak ci aaya alxuraan. Aaya alxuraan yi lu mu néew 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 néew, lu mu néew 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 néew, aaya yi ëpp na 32 aaya. Aaya yi lu mu néew néew ëpp na ko. Garab yi mu ko composé tamit dinaa leen ci waxal dara, bàyyi ci ñetti garab wala ñaar. Liñ ko defee rek, keng ci la bokk, senjang ci la bokk, daqaar ci la bokk, déem bukki ci la bokk, jinjeer ci la bokk. Juróom yi laa leen ci mën a limal, yi ci des dama koy nëbbu. Te lu mu gàtt gàtt mën na neuf garab yi ma ko def, ñeent yi dama leen koy nëbbu pour rek ngeen xam ne bu ngeen déggee keng, senjang, déem bukki, daqaar, jinjeer, da ngeen xam ne garab yooyu yëpp, mbooleem garab yooyu yëpp day faj. Deuxièmement bi, aaya yi nga xam ne moom lañ ko liggéeyee, dinaa leen ci limal tuuti aaya, dinaa leen ci limal tuuti aaya. Yi ci des ma nëbbu ko ndax 32 aaya la. Dinaa leen ci limal: xusu ma aataynaakum bi quwwatin waskuru ma fihi la'allakum tattaqun ci la bokk. Xusu ma aataynaakum bi quwwatin wasmahu anna al quwwata lillahi jami'an inna allaha shadidul iqab. Fa xusha bi quwwatin, xusu ma aataynaakum bi quwwatin waskuru ma fihi la'allakum tattaqun ci la bokk. Fa axasahum allahu bi zunubihim inna allaha qawiyyun shadidul iqab ci la bokk. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin ci la bokk. Kaanu asadda minkum quwwatan wa aksaru amwalan wa awlaadan ci la bokk. Wa yasidkum quwwatan ila quwwatikum ci la bokk. Inna rabbakum huwal qawiyul aziz ci la bokk. Ay yi nee na dinaa leen ko ci limal pour nga xam ne li ko tax a jóg lépp ci puissance sexuelle ci la jëm, contre l'impuissance, li ko tax a jóg ci la bokk. Ah, bu ngeen déggee ay di ngeen ko gëm, su ngeen déggee garab yi ñu ko composé di ngeen ko gëm. Ba pare nag, bu ay yëpp jeexoon, bu ma limoon ay yëpp ba ay yëpp jeex, des na benn xaatim boo xamante tamit ci lay ànd. Dañu wax ne képp koo xamante ni jëfandikoo ko ci 3 guddi lan la may nga jël ko composement bi comme ni la ko joxe 3 guddi, wallahi da nga gis lu yéeme yéeme. 3 guddi, guddi googu noonu doo ci bépp soxna boo xamante seq nga ak moom du nelaw ci guddi googu noonu. Lu yéeme yéeme yéeme. Wax nañ ci ba àgg si nañu ne bépp boo ko jëfandikoo wee, ñeenti jigéen duñ la doy ci benn guddi, ñeenti soxna duñ la doy ci benn guddi. Des na nag beneen secret boo koy naan, am ne nun lay waxee noonu nga koy naane. Ñu ne ñeenti guddi, benn guddi ñeenti soxna duñ la ci doy. Kon loolu lu yéeme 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 moom lañ leen présenté. Lem bii ñu leen ci indil day ànd ak moom garab ga moo nekk ne ñu composé ba pare. Boo ngeen gisee ma limal leen aay yi, Li ma leen xeeti garab yi ñu ko defal, dama leen a bëgg won ne fii moom lépp lu fi jar lu leer lay doon, lu tegu ci xam-xam, loo xamante ni bépp borom xam-xam boo ko tegal wax ko moom da koy nangu. Waxuma ñi xamul dara ñi de, borom xam-xam laa de, borom xam-xam ba ñu koy woowee borom xam-xam ci wàllum faj wala ci noonu doon, boo ne ko léegi léegi lii laa defee lii, tudde ko lii, moom borom xam-xam bi day nangu, day joxe loxo carrément. Moo tax tey lii leen leen indiloon vidéo bi, dinañ leen ko baaxee. Képp koo xam yitte woon na ci rek, bu wootoo ci numéro dinañ ko jàpp na incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.